Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maali ulama, asaaba saada, samahata shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki te day déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jégal. Ñu ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëgul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na Yàlla sàmmal sunu pas-pas, sàmmal na sunu ngëm-ngëm, boole ñu ci ay soppeem, boole ñu ci jàmm yi mu gërëm bi jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu sunu mbokki sponsor yi, ñaanal leen yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na Yàlla yaatal barab ya, barkeel salaire ya, jubale leen ak seeni patron, patron itam jubóog seen employé. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen ci xew-xew bu rëy, xew-xew bu yéeme, bu doy waar, mooy masjidu diraar, nga xam ni moom mooy jàkkay lor, jàkka ñu sos ngir lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi. Lamma rajaa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min Tabuk qabla an yadxula madina jaahu jamaatun min almunafiqun wa saaluhu an yaatiya masjidahum an yusalliyahum fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee ci xare Tabuk, muy xare bu metti boobu nga xam ni jullit yi ñoo ci am ndam, am na xew-xew bu rëy bu am ci diggante bi. Wax naa la ko démb, dafa am ñoo xam ne sax dañu ne woon ca ba muy dem la woon. Am ay naafiq yoo xam ni dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko dañoo bëggoon daal tabax nañu jumaa joo xam ni moo gën a méngoog yow, jumaa joo xam ne nii méngoo na ak sa gëdd, méngoo na ak sa personnalité, ndax jàkka jee nga tabax muy Quba, dëgg la mooy sa jëkk, sa première juma, waaye nag amul ay toiture, amul porte yu baax yu confort, ba tax na bu naaj wi tàngee boo ngeen ci duggee da ngeen di tàng, bu dee sedd na nag bu ngeen ci duggee ba tey sedd bi daf leen di jàpp. Comme ñun nag gëm nañu la, bëggoon nga ñëw ci jàkk ji di fi julli. Fekk na booba am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul, naafiq bu bon boobu nga xam ni lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqu la rek moom ci loolu lay dox. Fekk na booba mu wër ci yahud yi dëkk Madina ak yi wër Madina, di yàq, di wax waxi rambaaj, naan leen lànk leen, bañ leen, kii li mu leen bëgg a imposer yéen xamu leen ko, yéen niti jàmm ngeen, yéen waa Medina xamu leen ay, te moom ba mu fi ñëwee ba léegi mi ngi jël seen doom yi di leen tàggat ci xeex, te jàmm ji fi amoon léegi daanaka amatul, di wax waxi naa féqam rek, di wax waxi yàq. Bokk na ci loolu mu li mu bëggoon tànte ba réussir que mooy gëm loo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jumaa jee nga tabax, jumaa jee gën a rafet, moo gën a méngoo sa gëdd. Te boo fekk na wër na ci juif yi nekk Medina yëpp ak lenn ci noonu lislaam yi, ñi leen bu ngeen ko naxee bu mu ñëw mu fiy julli, man ngeen am benn bis rek ñu tàndar ko embuscade, mook ñi mu àndal ñëpp, ngeen wooy Perse yi ñu ñëw dal ko fi, rey ko fi rey bu gaaw, bu ko ngeen noppalu ci moom. Loolu daal laa gën a gis ngeen di nekk fii di dem di xeexeek moom.
Ñi nga xamante ni ñoo tabaxoon jàkka ja 12 rajulan. Ghazaam ibnu Xaalid ci naafiqi la bokk. Saalabatu ibnu Xaatib ci naafiqi la bokk. Atib ibnu Qusayri ci naafiqi la bokk. Abu Xanifata ibnu Asar ci naafiqi la bokk. Ayaat ibnu Xunayf ci naafiqi la bokk. Ak Jaariyatu ibnu Amir ci naafiqi la bokk. Ak ñaari doomam ya, ku ñu wax Majma ibnu Jaariya ci naafiqi la bokk. Ak Zeynabu wala boog Zeydu ibnu Jaariya mu dem ci naafiqi la bokk. Ak ku ñu wax Nabtal ibnul Xaaris ci naafiqi. Ñii ñoom la Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul, naafiq bon boobu nga xam ne moo jiite woon yàqkat yi, jël ay piyoom roof ci biir jullit yi. Xam nga maa ngi lay wax démb ndeysaan yonent bi sallam lu ne daj na ko, ndax kenn gënul sonn nit ku dëkk ak noon yu nuru soppe, noon yu nuru soppe yàlla ci yàlla musal. Looloo dalal sang bi alayhi salaatu wasalaam, dafa dëkk ak noon yoo xamante ni bu wootee ñuy ñëw, bu ndey ak moom ñu akolaat ko, bu ñu doogee ci mbooloo mi lu wax ñu dëggal, waaye bu ñu ko wanee ginnaaw rek tabaarakalla, waaw, nekk ci deram lu ñaaw lu ne ñu fomaate ko. Am na benn waaye bu ñu wax Seydou, bi ñu demee ci xare Tabuk avant ñuy tampoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gileemam dafa réer. Waaye ci biir gileem gu réer googu am na jën waay joo xam ne ci yahut yi la bokk, ma naan kii ngeen naan yonent la, kii day yonent. Yéen laa yéen a gaaw a gëm nit rek. Waaw, kii fi tojul fenn naan day yonent la, yonent. Su fekkoon ne yonent la kay, xanaa gileemam gi réer kay xanaa dana ko gis. Fa mu toog di jëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di wax lu ñaaw waxi naa féqam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngay waxtaan ak sahaaba yi naan leen pourtant de am na koo xam ne boo demee ma nga naan man duma yonent, te mi ngi ko booba ñoom ñu nga ca ajak jeg di ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog foofu di ko dëggal. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan duma yonent, ba tax na nee nañu gileem gi sax de bu fekkoon ne yonent la yàlla dina ma wax fu gileem gi nekk, waaye billaay sama borom wax na ma ko. Jibril ngi noonu de dem, nee na gis nga garab yële ngeen di séen, ca la gileem nga lonk buum nga ñu tekkoon ca baat ba moo tax mënatul dem, dem leen ngeen indi ko. Te taxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni rey leen ko mbaa génne leen ki seen biir, dafa muñ rek, xam ne mission bi loolu lay laaj. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi am mission diine di ko doxal, di nga dégg lu nekk, rambaaj gu ne da nga ko dégg, yàq gu ne da nga ko dégg. Waaw, dina am ñoo xamante ne ñooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul yu leer nañ. Am ñoo xam ne bëgguñu lu baax, lu ñu dimbali kuy def lu baax seen yoon nekku ci. Boo bëggee baax seen biir sax yaay doog yaay mujj nekk seen noon. Sang bi day ndeysaan daj na ci lu méttee méttee métti. Moo tax bi nga xamee ni wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jooju, muy wax ju rëy jooju nga xam ni ñoom loolu la ñu bëggoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa koy wax, yàllaa koy wax muy def, yàllaa koy teg ci tànk yu mu war a jaar. Bu dul loolu rek kon noon yi daañu mën ci moom dara. Tabaarakallah. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala soo demee ci suratu Tawba aaya 107 jëm kaw, yàlla nga fay leeral wax ji nga xamante nii moom la yéefari doon nas ngir dal ci kaw jullit yi, ngir faagagal leen ak di leen tendre pièce ba tax ñu jël alal ju bari tabax jenn jàkka ngir dal ci kaw yonent bi sallallahu taala wa sallam. Moo tax réussir uñu ko, te gaw ma ne dañ ko réussir nag ba abadan. Moo tax boo demee ci aya 107 ci sootu Tawba, sunu boroom ma nga fay wax ni wallazina taxasu masjidan diraaran Wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifanna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaasibuun. Sunu Boroom nee na ko am na ci mbooloom juif yi, moytul, boo moytul rek ñu trompé la. Tabax nañu jumaa ju rafet, waaye jumaa ja masjidan la diraaran ngir lor la, diraaran ngir lor la, masjidan diraaran wa kufran ak weddi la, wa tafriqan ak tàqale jullit yi, wa irsaadan ak yee fitna goo xam ni ba abadan fitna googu dootul deñ. Ci ñan? Liman xaaraba allahu wa rasulahu, ci fitna gi ñu bëggoon a taal ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ak noonu yàlla yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga leen bàyyi xel. Wala yaxlifanna, dinañu giñ, dinañu wax ci ku ñu gëm, danañu waat ba laal kaw asamaan ni lay nag ñun in aradna illa al xusna, lu baax rek lañ ci jublu, ñun lu baax dong lañ ci jub, daañu giñ daanu waat, waaye yàlla xam na ni wala yashhadu innahum la kaasibuna, dañuy fen waxuñu dëgg, dañuy fen waxuñu dëgg. Foofu nag yàlla ne ko laa taqum fii abadan, sa tànk bu mu fa jam, jàkka jooju sa tànk bu mu fa jam. La masjidun ussisa ala taqwa, jàkka ja nga xam ne dañu koo sos muy Quba, nga ne ba ngay jógee Màkka ama ngay dugg Medina, jàkka joojee ñu sos min awwal yawmin, ca jour bu njëkk ba nga jëkkee teg sa tànk foofu, nee na ko jàkka jooju a xaqu an taquma fii, moo gën a yella nga dem fa, deel julle ji foofu, deel julle ji foofa kat. Waaye ñii ay naafiq lañu, boo leen toppee rek ñu trompé la. Waaye jàkk ji ñu wax Quba nag, fii rijaalun, ay góor yàlla dëgg nga fa, ndax pas-pas lañu ko tabaxee, ngëm-ngëm lañu ko tabaxee. Yuhibbuuna an yatataharu, bëgg nañ yàlla laabal leen, ba tax lañu amoon lépp def nañ ko ca, seen doole, seen moyen, seen alal def nañ ko jàkka jooju. Te wallahu yuhibbul mutatahhirin aw mutahhirin, yàlla bëgg na lool ñi xam ne bëgg nañu laab, bëgg nañu sell, bëgg nañu jege seen borom subhanahu wa taala. Sunu borom ne ko afaman assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwanin, ñi nga xam ne ñoo sos seen tabax boobu, sos ko ci tax ci ragal yàlla, sos ko ci bëgg yàlla ak sàkku ngërëmi sunu boroom, xayrun ñu ñoo gën. Laaj la taw bii xii ni ko ñépp tabax, ñi sos seen néeg, néegu yàlla, sos ko ci ragal yàlla, sos ko ci sàkku ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala, ñooñu xayrun ñoo gën am man assasa bunyaanahu, ña nga xam ni ñoo sos ñoom seen jàkka ala shafa xofratin haar fan haara bi fi naari jahannama, ña nga xamante nii dañoo sos seen jumaa, defar ko, karole ko, pentir ko, wut ay clim wala ay ventilateur, defar ko ba mu ne boy, te jublu ci tafriqan, teqale jullit yi ak yi weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak piégé la, ak delloo nit ci kéefër, xayrun ndax moo gën. Te jàkka ji ñi ko sos ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ci pindum pax, pindum kàmb goo xamante ni ala safa juruf haar, ala safa juruf haar fan haara bihi fi naar jahannam, ñoom ñëpp Jàkka jooju ña ko sos seen tànk nga ca pindum safara, ñoom ñëpp ca biir la ñu jëm. Kon bu fa dem di fa julli ji. Mu ne ko wallaahu yàlla yahdi qawma zalimin, wallaahu laa yahdi qawma zalimin, afwan afwan, astaghfirullah. Mu ne ko yow Muhammad, xamal ni yàlla mi sa borom laa yahdi qawma zalimin, du orienté, du jubbanti mukk aw xeet woo xamante ni ci tooñ lañu dëkk ak ci jalgati. Mu ne laa yazaalu bunyaanuhum, du dañ nag mukk nag seen tabax yooyu ñuy tabax, allasi banaw riba, nga xam ne dañ ko tabax ngir ngistal, dañ ko tabax ngir wootal boroom xol yu woyof yi. Illaa an taqatta'a qulubuhum, loolu yàlla dana dagg seen xol ya, loolu yàlla dana tas seen mbooloo ya. Wallahu yàlla alimun, aji xam la la ñuy def, hakimun, ba man koo xereñe. Sunu borom kon ne rek di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xamal ne ñii ñëpp ay naafeq lañu, ñu bon lañu, ñu sew lañu, daw leen, moytu leen. Mu ne ko inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Xamal ni man mi di sa borom jënde naa jullit yépp seen bakkan ak seen alal, jaayee naa leen ko àjjana. Nekkate jullit yi ñoo baax, kër yu neex yaag, lal yu neex yaag, jong may jege yu neex bakkan yaag, luxe yi ñu war amun yépp dañu ko jël jënde ko àjjanay ëllëg. Moo tax bu ñu musaan dem xare, ku ne da ngay mel ne ku xabtalu, doo bëgg lu may dee fa rek shahid dajeeg sa borom, parce que ñoom xamoon nañ ni àdduna bi day jeex. Mu ne ko maa ngi lay xamal ni jullit yi nga àndal ñu jaay seen bakkan, jaay seen alal, amuñu vie de famille, dundatuñu ay doom yi jooy, jabar yi yërëmtalu. Ishtara minal muminina, jullit yooyu yàlla jënd leen anfusahum seen bakkan ya, wa amwaalahum ak seen alal ya. Ñëw nañu taxaw joxe seen bakkan yemale dund ak dee. Wa amwaalahum, andi nañ seen alal la ñu denc lépp, ku mel ne Ababakar, Omar, Usmaan, ñooñu nga xamante ne ak bakkaawuna ya nga xam ne dañu génne seen alal jënde ko àjjana. Yuqaatiluna fi sabilillah, ñu ngay reyante ci yoonu yàlla. Bu ñu jàkkaarloog noon yi dañu lay gaaral baatu seede yi ne la waxal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga nangu ko, sa deret araam leen, sa alal araam leen, sa njaboot araam leen. Nangu woo ko nag ñu jaay la seen bopp, benn nga rey leen mbaa ñu rey la. Ne yuqaatiluna fi sabilillah fa yuqtaluuna, ñu leen di rey, nañuy reyee yéefar yi noonu la leen yéefar yi di reye. Wa yaqtuluuna, ñuy rey. Sunu borom nee na waadan, randi boobu xaqan lu wér la fi tawreet, ci tawreet muy Tooraat muy jox ñu teel a Muusa, wal injil ak injil, wal quran ak alquran. Mboolem ñi yàlla yónni woon ñu nekk yonent ba leen yàlla yónni woon la yàlla farataal te ñoom ña ko yàlla booleel lañu def pay gu mel ni gii la. Ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa yaqtuluuna wa'dan haqqan alayhim fi tawrat wal injil wal furqaan. Sunu borom ni ko nag wa man awfa bi ahdihi minallaahi, képp koo xamante ni kóllëre gi nga fas ak sa borom ak jaayante gi nga jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te muy lu dëgg ci yow, nga yemale dee ci ak ñàkk ci sa alal ak drapeau lislaam jëm ca kaw. Sunu borom ne ko fastabshiru, fastabshiru, bég leen bi bay'ikum, bi bay'ikum, ci jaayante bi ngeen jaayante ak seen boroom ngir àjjana ëllëg ngërëmam, kontaan leen ci. Baayatum bihi, jaayante ngeen ceeg moom, wa zalika, te loolu huwal fawzul azim, loolu kat mooy texe gu màgg ga.
Loolu mooy texe gu mag. Kon mbokk yi, gis ngeen ni sunu borom bari na yërmande. Wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy xaar ak la mu war a moytu. Tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkka jooju nga la masjidun ussisa ala taqwa ahaqu an taquma fii, muy masjidu diraar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ko ci lam ca war a def lépp. Moo tax wa hiya masjidu diraar allasi banaw mudaaxan li masjidi Quba li idraaki almuslimin wa tafriqi kalimatihim wa jamaatihim wa kana munafiquuna yastamicuuna fihi wa yuciinuuna annabiya wa yastahzi'uunahu fa daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qamisihi li yalbisahu wa yaatihim fa anzala allahu alquran suratu tawba aya 107. Loolu mooy li ñu doon wax léegi. Waaye bi yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii ba àggal, nee na fa daa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Malik ibnu Duxshum. Am na benn saxaabi bu ñuy wax Malik ibnu Duxshum wa Maad ibnu Adiyi ak Aamir ibnu Sakan ak Waxshiyu. Ñii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni wa qaala lahum intaliqu ila hadha al masjid zalimi ahluhu fahdimuuhu wa harriquuhu. Ni leen dem leen ca jàkka jooju nga xamante ni ñaka tabax doon ma piégé, demal ngeen toj jàkka ja ba mu mokk rumbux, ngeen lakk ko ba mu takk ba def dóom, te ngeen jël foofa def ko muy gaanuwaayu kaay ak fu ñuy tuure sobe, def leen ko foofa, xam ne foofa du foofa, sama borom nee na du foofa. Nee na fa xaraju musriina hatta ataw banu zalim. Nee na ñu gaawant rek ba nañuy eggi rek fekk banu zalim bi nga xam ne ñoo jiite woon loolu, ak Awf mi nga xamante ni moo nekkoon ci bopp mboolam. Awf ñu leen rek unzuruni hatta aatikum bi naar, fa daxala inda alihi fa axasa min zahfi naar. Noonu rek la ñëw ànd ak ñu mu àndal toj jàkka ja ba mokk rumbux rumbux rumbux, lakk ko ba desatul dara. Kooku mooy masjidu diraar nga xam ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigal rek lay dox, mënul def lu dul lu ko sunu borom santul. Moo tax mu ne fa axasa yashadduuna, fa axasa yashadduuna xata daxala al masjida wa fihi ahluhu fa xaraquhu wa hadamuhu wa farraqa anhu ahluhu. Noonu la ñuy def, lakk ko, màbb ko. Wa amara rasul sallallahu alayhi wa sallam an yattaxisa zalika al mawdi jamaatin tulqa fihi al jiif, maanaam mu def ko fu ñuy sànnee médd ya ak fu ñuy sànnee yenn sobe yi. Kon masjidu diraar mi ngi noonu. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn na lool, sonn na ci nafiq yi, sonn na ci piège ak pexe yi nga xamante ne ñoom lañ ko doon, moom lañ ko doon tendre. Waaw, moom lañ ko doon tendre. Amul pexe mu ñu ko tëralul ngir rek fexe mu échec. Waaye ku yàlla gemb booy boo nga xam ne rek yàlla la gemb. Maa ngi leen wax démb ñu gën a bàyyi xel bu baax ñun jullit yi, doole góorgóorlu, doole góorgóorlu bu baax, jéem a mérito lislaam. Ndax saxaaba yii ma lay wax topp ñu woon seen bakkan, waruñu woon seen yonent. Lu may kenn ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gënal sa bopp, moo la gënal say doom, moo la gënal say soxna, moo la gënal sa alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni kenn ci yéen la ngëm yàllaam dul mat lu dul dama sa yonent moo la gën a bëgg sa wayjur, moom nga gën a bëgg sa wayjur, moom nga gën a bëgg sa jabar. Saxaaba yi ni ko xakañ moo mu des Omar ku dëgëroon la. Omar ni ko man nag wax dëgg yàlla sama yaay ak sama baay moom gisuma koo gënal. Sanga mi ne ko kon Omar gëmuloo kenn ci la ngëm yàllam dul mat lu dul ka Sab yonent nga gën a bëgg sa ñaari way jur ak say doom ak say jabar. Saxaaba yi d'accord, Omar tax ba wax nga dëgg nag, parce que bu dee dëgg rek laay wax moom, yaa ma gënal suma ndey ak suma baay, waaye sama bopp nag kenn gënalu ma ko. Sang bi ne tànk demu leen ba ma gënal leen seen bopp, seen ngëm des na. Omar jékki-jékki daal ni këpp daanu ni ko yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama alal, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal sama yaay ak sama baay. Mu ni ko al aan, kon léegi nag kon gëm nga. Omar moomu ku amoon taxawaay la, ku amoon taxawaay la, ku amoon fit la, ku dëggu woon la, bañ tudd ak Al-Faaruq, nga xamante ne nii ku doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nii mu ko noppee gis. Omar musul trahir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais nag ku amoon gis-gis la nag. Maa ngi doon wax démb ne la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu Cheikhul Xalif ibnu Sidi Hadj Malick mu ne rabi àll yi dañoo daje nii kenn kon ñoo fi bokk dëkk ñun ñëpp, nanu bokk tëral ay charte yoo xam ne moo ñuy tënk ñun ñëpp, ne kenn ku ne wax la nga gën a bañ ak la nga gën a bëgg, bu ko defee ñu mën a moytoonte. Gaynde ni mën na ku néewal doole mbindeef rek lay bañ, jaan ni man de ko dëgg sama geen rek lay bañ, segg ni man de xool bu bari rek lay bañ, ah mëfër ni man dey poussière ba rek lay bañ, golo ni man dey ku lekk bàyyi ma rek, ku lekk bàyyi ma lay bañ. Bukki yow nag, bukki ni man bañu ma dara, man ab taalibe laa rek, man moom maa ngi seen ginnaaw rek. Loolu laa doon wax démb naan képp ku ngeen gis mu naan maa ngi woyof ak maa ngi seen ginnaaw ak man kay dañ may yóbbaale rek, bu ko du responsable, bul ko fal dara, bul ko jiital dara, narul faj gàcce, du dem fenn. Te fu mu tàngee dana daw. Ni da ngay am position, da ngay am gis-gis ni nit ñi di xalaate nga xalaate noonu, bu jël décision jote nga jël décision, bu dee jote nga dee. Ndax jamonoy dund du jamonoy dee, du jamonoy dee du jamonoy dund. Ñu signé, kenn ku leen jox la benn copie nga yor, jógaguñu fu ñu toog rek bukki ma ñu noon bañul dara daal di fixé segg, comme damay bañ ko ko xool, mu di ko fixé rek, di ko xool rek, xeeful ni ngi xaj rek di ko xool rek. Sa waaye xool na le bu geesu rek yem ci bukki muy xaj rek, parce que moom mi ngi provoqué. Mais comme loolu lay bañ ba muy plongé di ko ngadd, boo mi ngi joggi tànkam ci geenu jaan, jaan firi bànqoor ba wuti leen. Ki doon bañ poussière, poussière bi dugg ci nopp yi mu riir mbëkk leen. Gaynde bi doon bañ ku néewal doole mbindeef jóg moom tam di xeex xeex bu tar ba démb ci ngoon ba ma fay jógee fa laa leen bàyyi ñu xeex. Gis ngeen loolu boo ko reetaanu na lool, waaye dafa am ci nit ñi nit ñoo xam ne dañu jar a bàyyi xel. Am na ci nit ñi ñoo xam ne jar nañu bàyyi xel, du ñu yàpp du ñu jën. Jamono boo leen dugalee ci sa mbooloo, mbaa nga jàpp ni am ngay nit, mbaa nga jàpp ni am nga taalibe, nay neex rek, nay neex rek. Waaye bu xeex jotee wala taxaw jot, doo gis kenn, ñëpp lay wan ginnaaw. Sunu maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci nettali yu bu siiw nañu dafa leen ci ay, dafa amoon leen nat ci ay mag. Imaam Ahmad Sow yow laay jël témoin, dafa am leen nat ci ay mag yoo xam ni dañu ni Seydi Hadji Malick daal comme yow da nga donn Cheikh Omar Fouti, te Cheikh Omar ci jiyaar lañ ko mujj gise, kon te nga taal jiyaar ñu jàppale la ci nga yeggale mébétu kilifa gi. Waxa waxa wax Seydi Hadji Malick baax na, dégg naa leen, bàyyi na dinaa ci xalaat. Ñu doon ñetti fan rek benn taw ubale complètement Tiwaawan, taw bu baree baree bare, nga xam ne booy génn boo solul ay bot sa tànk dana yàqu ndax ndox mi.
Seydi Hadj Malick ñëw nodd fajar salaatu, kenn ñëwul. Mu julli tisbaar jot mu ñëw, kenn ñëwul. Tàkkusaan journée bi lëmm, kenn ñëwul. Te suba ga mu ñëwaat nodd, kenn ñëwul, ndax taw ubale la. Ba ñu demee ba taw ba sewet ba mu jeex am ñetti fan, ñu door a ñëw nag di julli si. Seydi Hadj Malick yéen mbaa jàmm moo leen téye woon? Ñu ne laay si taw bi kay kenn xamul foo jaar, ñun suñu kër yi dafay senn, ñii su ak amoo foo jaar, moom kay kenn mësul gis lii rek. Seydi Hadj Malick nee waaw kañ ndokk ba ma xamante ne yéen ku bali ndox di dàq, kon su bali fetal reddi woon fu ngeen jëm? Yéen bali taw rek mënu leen, bali ndox rek mënu leen koo durum la ñëw julli si ci jàkka ji. Yéen kon yéen bu ma taaloon jaar kenn ngeen daw bàyyi ma fa. Ana lan moo metti ci taw? Wutal benn yaay muuroo ko ñëw julli si, mbaa nga wut sa parasol ñëw julli si. Gis nga loolu dafa am ci jamono, na leen ci bàyyi xel. Bari na tey lu yàqu, dara yàqu ko lu may noon bu nuru soppe nekk ci biir mbooloo mi, te loo yàqule mooma. Am na ci jàkka yi, am na ci daayira yi, am na ci parti politique yi, am na ci ASC yi, am na ci société yi, am na ci lépp. Noon bu nuru soppe, boo waxee mu ree la, tàpp tàppal la, fekk ne wallaay la ko tax a jóg di loolu. Yan yàlla masa ci loolu. Ablaye ibnu Ubay mii nag, ginnaaw xare boobu ma leen doon wax léegi ak masjidu Diraar boobu nga xamante nii moom la Abdullah ibnu Ubay moom la échec, moom la rate. Gis nga ci masjidu Diraar bii biñ koy tabax ci at mii di juróom-ñeenti at ca gàddaay ga, ci la Abdullah Ubay mii faatu. Abdullah ibnu Ubay dafa feebar feebar bu metti, waaye nag am na doom ju baax, Abdoulaye la tudd, moo baay bi ñoo bokk tur. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñaanalal sama baay, ñaanal ko yàlla jéggal ko, ndax sonn na fi mu toll nii te feebar bi gàññe na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandeem, ci ñeewanteem, ndeysaan, ni baax na, dinaa ko ñaanal. Seydina Omar ibnul Xattaab mi ma doon wax nii ne ko kenn du ko ñaanal, doo ko fi ñaanale. Omar góor yàlla la, doo ko fi ñaanale laa wax. Yonent bi sallam ni ko Omar, bàyyi rek ma ñaanal ko, bàyyil ma ñaanal ko, ndax Omar kii su ma ko ñaanalul walla ñu seetaan ko nii, bu yàggee ñi mu influencé woon ba yàq seen xel ci man mën nañu am dëgg, waaye bu demee ci ñoom sos ay sosam, wax ay waxam, bu ñu gisee di ma mel ak moom ak fanam yu mujj bi mu demee ba mënatul ni ma kolee woo ci moom di ko ñaanal, mais daañu jëfandikoo seen xel, daañu ne moom kii li mu doon wax ak li xew du benn. Kii kat kon li mu doon wax moom kii nekk nii la laay biire, kii nekk kii nii la. Yonent bi sax loolu la ci doon dawal, loolu la ci doon doxal, bëgg ndeysaan rek ñu xam ni moom jàmm rek la kuddoom ràcc, waaye moom nekkul ci yenn lance yi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndeysaan Yonent bi sallam dem seeti ko, fekk mi ngi ci lalu hôpitalam wala ba mu ngi ci këram tëdd. Bi ko Yonent bi sallam seet see, mu daal ni ko yaa rasulallah, man dey dama bëgg su ma faatoo nga jullee ma, ñaanal ma. Yonent bi ni ko incha allah. Waaye boobu Omar ngi bëgg a dee. Omar moom waxul ci jaaxaan dara, waxul ci xeeti maslaa yooyu dara, dafa tàng jibi sow.
Ceerno Jibi, la ilaha illallah. Waaye mu ni ko nag dama bëgg su ma deeyee nga solal ma sa mbubb ñu suulaale ma ko. Sangam ni ko baax na. Daal di dellu këram, simmi benn mantom bu rafet, lem ko ba mu jekk, yónnee ko ko. Ablaye ibnu Ubay delloo ko waat mbubb mi, ni ko bëgguma bi, waxuma lii. Xam nga moo lay xam ne moom ba léegi tegul yonent bi fenn. Mu ne ko li ma bëgg mooy yëre njiit laayam bu wut ñaq ci yaramam laa bëgg mu solal ma ko, robaale ma ko. Seydina Omar ne ko mukk, loolu du fi amee, doo kenn du ko solal. Waaye nga gis ndeysaan sang bi moo baax, moo bari yërmande. Ni ko Omar bàyyi rek, gis nga sama mbubb mi ma koy solal du ko jariñ dara, du ko jariñ dara, ndax yàlla wax na ba pare, te yàlla bu xasee ba wax amatul leneen lu ñuy wax. Sunu borom dane ko sawaun astaxfarta lahum aw lam tastaxfir lahum in tastaxfir lahum sabaina marra falan yaxfir allahu lahum zalik bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi qawma alfasiqin. Mu ni ko Omar, sama borom nee na moo xam ma jéggalu ko wala ma ñàkk ko jéggalul, yàlla du ko jéggal. Kon sama mbubb mi ñu koy sóoraale ak sama mbubb mi ñu koy lëmës rek amul njëriñ, yàlla du ko jéggal. Gis nga fii mbokk yi dafa am leeral gu tuut gu fi war a am. Bul ko dégg nag defe ni mbubbum kilifa deesu ko lëmëse kaka yaakaar, parce que kii naafiq la, naafiq la, dafa wane ne jullit la te du jullit. Yàlla di xam ne nag ne jullit dafa méritowul loolu. Lu ma la bëgg-bëgg yow Muhammad, ak lu ma la nangul nangul nangul, soo ko jéggaloo ak soo ko ñàkk jéggalu, ba nga jéggalu ko 70 yoon, 70 fois, duma ko jéggal. Safara rek, ndax dañu laa weddi, weddi ma, weddi alxuraan. Te man ab kàccoor duma ko orienté mukk, duma ko teg ci yoonu njub. Ndeysaan gis nga taxawaay bu metti bii nga xam ni alxuraan ñëw na di ñu wax. Alxuraan nee na maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaxfiru lil mushrikin walaw kaanu za qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Ni ko nag doo yella ci yonant ak ñamu àndal gëm leen ñoom ñépp ñuy taxaw di jéggalul yéefar wala ñuy jéggalul ab kàccoor doonte sa way jege ñaale la. Ginnaaw ñoom min baadi ma tabayyana lahum, ginnaaw leer na leen ni annahum ñoom asaabul jahim la, safara rek lañ leen di yóbbu, ne jarul nga leen di jéggalul. Inna lazina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina fi naari jahannama, yàlla ko wax. Moo tax nit ki lu ngeen jaxasoo jaxasoo, doonte baay bi la jur la, doonte yaay ji la jur la, bu nanguwul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man nga ko ñaanal ci dundam, waaye bu génn àdduna nag ñaan gi dootu ko jëriñ, ndax dootul dem. Ndax léegi mbirum aqida moo ñëw. Fi ngay dugal sa ñaan di ko poste mu egg ca moom, émetteur boobu doxatul, boobu émetteur dootul émettre ci moom. Moo tax yi xeetu ñaan yooyu yàlla du ko nangu. Yonent Yàlla Ibrahima waxoon na ko baay bi, ndeysaan bëgg baay bi lool, di jégalul baay, yàlla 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 nga jégal sama baay, yàlla yàlla nga jégal sama baay. Mu ne ko nag na nga roy ci Ibrahima yow Muhammad, ndax wa maa kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illa an mawaddatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwabun halim. Kon nag Mbir yaa ngi noonu, ñu teg suñu baaram foofu ndax waxtu bi dafa jeex. Danañuy suba ak jàmm danañu ñëwaat ci loolu moom gën a leer, ñu gën cee indiwaat yeneen addilaat. Ñu ngi gërëm bu baax suñu bokk sponsor yi, gërëm Alxasan Cuun ñi nekk ci liggéey beeg Pape Laye. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi léegi incha allah jotaay mu ñëw ci tafsir bi. Bu daanee leen jox Serigne Mbacke Sylla ci xamtu incha allahu. Bu guddee dinañu ànd ak Thierno Jibi Sow al alim al allaama, ñu ñëw ci gunge koor. Seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.